Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi si téere bu ñuy wax Al Axdari, si ad darsu assaadisu, si darsu juróom benneel bi, si faslun fi shuruti salaati, bunt bi jàngale chartaay julli. Julli nag dafa am ay charte, mooy ñetti charte. Charte bu njëkk bi mooy charte bi nga xam ne dafay waral julli gi di ko wéral, nga xam ne su nekkee si mukallaf bi, maanaam charte yooyu su dajee si mukallaf bi, mukallaf bi julli war na ko te su jullee julli gi wér na. Mais su nekkut si mukallaf bi, julli warut ko te su jullee julli gi wérut. Ñaareelu charte ba mooy charte yi nga xam ne, waaw, dafay waral julli gi dong, mais waaw, dafay waral julli gi dong. Charte boobu su dajee si nit ki, su jullee julli gi wér na te julli war na ko. Mais su nekkut si waa ji moom, su jullee julli gi wér na mais julli warut ko. Ñetteel ba si charte ya mooy charte bi nga xam ne, waaw, dafay wéral julli gi. Moom charte boobu su dajee si nit ki, waaw, su dajee si mukallaf bi, su jullee julli gi wér na te julli war na ko. Mais su dajee wut si mukallaf bi, julli war na ko, mais su jullee julli gi wérut. Bu si njëkk mooy ñu njëkkee bi nga xam ne, waaw, dafay waral julli gi dong dong, mais ba tey su jullee julli gi wér na, mais du tax julli war ko. Mooy kan? Mooy albuluuxu, te mooy jot baax. Xale julli warut ko, mais su jullee julli gi wér na. Mais waaw, su matee mukallaf la koy julli di doog a war, te su jullee mu julli gi wér. Kon jeexal nañ charte yi nga xam ne dafay waral julli gi dong, dégg nga. Charte yi nga xam ne nag dafay waral julli gi te di ko wéral, bu si njëkk mooy doon jullit. Kéeféer julli warut ko te su jullee julli gi wérut. Su nekkee julli nag la koy julli di doog a war, su jullee julli gi wér. Ñaareel bi mooy am xel. Dof su jullee julli gi wérut te julli warut ko, mais suñ demee ba dof gi dañ, julli war na ko te su jullee julli gi wér na. Ñetteel bi mooy dugg ak waxtu ba. Waxtu bi su duggee julli war na la te soo jullee julli gi wér na, mais su waxtu bi duggagut julli waragul la te soo jullee julli gi wérut. Ñeenteel ba mooy jot xoote yonent bi. Nit ki su xootu ne, su yëgul ne yonent bi yónni nañ ko, julli warut ko te su jullee julli gi wérut. Mais su demee ba yëg ne yonent bi xoo nañ ko, maanaam yónni nañ ko, su boobaa dafa war a gëm yonent bi. Su gëmee yonent bi nag, dégg nga, su boobaa julli, maanaam su jotee xoote yonent bi, su jullee julli war na ko te julli gi wér na. Waaye nag xam nga ñu ne al islaamu, dégg nga, léegi nag mu des charte yi nga xam ne dafay wéral julli gi dongo. Charte yooyu nag moom mooy laab si hadas, te mooy laab si toj, ak laab si sobe, ak jublu xibla, ak sutural awra, ak bàyyi wax ju bari, ak bàyyi jëf ju bari. Dégg nga, yii nii moom su nekkee si nit ki, nit ki julli gi war na ko te su jullee julli gi wér na. Mais su nekkul si nit ki, nit ki julli war na ko, mais su jullee julli gi wérut. Waaye nag am na ñu ne lislaam moom mi ngi bokk ci charte yi nga xam ne dafa am ñu ne kéeféer julli war na ko. Ñu ne kéeféer julli war na ko, mais su jullee julli gi baaxut. Balaa julli gi di baax daal, il faut mu nekk jullit. Kon soo jàppee si ñu ne kéeféer julli warut ko, su boobaa al islaamu dafay bokk ci charte yi nga xam ne dafay waral julli di ko wéral. Mais soo jàppee si ñu ne kéeféer julli war na ko, mais su jullee julli gi wérut lu may mu nekk jullit, su boobaa da ngay jël al islam boole ko ci charte yi nga xam ne dafay wéral julli gi. Dégg nga? Kon daal ñaari mbir mi ñetti xaaj la: charte yu koy wér waral dong, te mooy jot baax. Ñaareel bi mooy charte yu koy waral di ko wéral, te mooy al islaamu ak am xel, mooy doon jullit, am xel, dugg waxtu bi ak jot xootu yonent bi. Ñetteel ba mooy charte yu koy wéral, te mooy laab si toj ak laab si sobe, jublu xibla, sutra awra, bàyyi wax ju bari, bàyyi jëf ju bari. Dégg nga? Waaye nag wax naa la lislaam de am na ñu ne kéeféer julli war na ko. Soo jàppee si ñu ne nag julli war na ko, mais su jullee julli gi wérut, lu muy mu nekk jullit, kon da nga koy jël boole ko si charta yi wéral julli, ndaxte balaa jullem di wér il faut mu nekk jullit. Waaye nag soo jàppee si ñu ne kéeféer julli warut ko, da ngay jël al islam boole ko si charte yi nga xam ne dafay waral julli gi di ko wéral, moom nga xam ne julli warut ko te su jullee julli gi wérut. Moo tax mi ne faslun ni fasalay wax la fi shuruti salaati, si charta julli yi. Laxdari nag moom indi na charte yi wéral julli gi, mais indiwul charte yi waral julli gi du ko wéral, indiwul tamit waaw charte yi waral julli gi dong. Wa shurutu salaati, charta julli yi, taharatul xadati mooy lab si toj, wa taharatul xabati ak laab si sobe. Laab si toj si charta julli la bokk, laab si sobe si charta julli la bokk. Minal badani moo xam si yaram la, wa thawbi ak yére, wal makaani ak barab. Laab si hadas ak laab sobe, maanaam laab si toj ak laab si sobe, danga koy def si sa yaram bi ak si sa barab bi booy jullee ak si sa yére bi. Wa satrul awrati ak sutural awra si charte yi la bokk. Wa istiqbaalul qiblati ak jublu qibla si charte yi la bokk. Wa tarkul kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afaali ak bàyyi jëf, alkathirati bay aji bëri. Dégg nga charte yi la ngi na. Charte yi mooy lab si toj. Wax naa lab si toj mooy jàpp wala sangu wala tiim, ni ko soo ko def su jullee julli gi baaxut. Waaye nag bu nekkee dafa laab laab si, dafa julli te laabut laab si toj, mooy jàppwut wala sanguwut wala tiimut te moo ko tey, julli gi baaxut, da koy bamtu ba faw. Su ko fàttee tamit da koy bamtu ba faw. Su ko mënut nag moom, maanaam munta lab si toj, maanaam munta sangu wala munta jàpp wala munta tiim, su boobaa am na ñeenti wax. Am na ñu ne dafay julli ba mën lab si toj doog a jàpp bamtu xat julli gi. Am na ñu ne déedéet, du julli du bamtu, julli wàcc na ko. Am na ñu ne dafay julli dong mais du bamtu xat julli gi su amee ndox. Am na ñu ne dafay bàyyi ba am ndox doogo julli. Dégg nga? Kon moom laab si toj su ko mënut dafay am na laab si toj su ko fàttee da koy bammu ba faw, dafay bamtuwaat julli gi. Su ko teyee da koy bamtuwaat ba faw. Su ko mënul nag am na ñeenti wax. Am na ñu ne dafay julli ba pare su amee ndox daal di bamtuwaat. Am na ñu ne dafa du julli te su amee ndox du bamtu, ndax julli wàcc na ko. Am na ñu ne nag moom dafay julli léegi te su amee ndox du bamtu. Am na ñu ne dafay bàyyi ba am ndox doog bamtu. Bu may laab si toj. Laab si sobe nag mooy nga deñ si sobe, moo xam si sa yaram bi la wala si sa yére bi wala si barab booy jullee, yooyu bu si taq sobe rek sa julli baaxut. Ñu seet nag bu nekkee sobe soos noonu danga bam lay taq, maanaam ba ngay julli xamoo woon ne sobe taq na la, danga kaa fàtte. Soo jullee ba pare bu nekk waxtu bi génnagut, dañuy sopp nga bamtu, su waxtu bi génnee jéggal nañ la. Bu nekkee tamit danga kaa fàtte, maanaam waaw, maanaam bu nekkee da nga kaa fàtte ba julli ba pare da ngay bamtu si waxtu bi, su waxtu bi génnee jéggal nañ la. Bu nekkee nag yaa ko tey julaale moom, da ngay bamtu ba faw. Waaye nag bu nekkee nag moom mënoo ko, maanaam dangaa lottu si dindi sobe soos noonu, benn mënoo kaa dindi wala amoo ndox te wala amoo beneen yére boo sol, su boobaa ñu ne dangay julli. Soo jullee nag ba pare, bu nekk waxtu bi génnagut, soo amee beneen ndox boo ko mën a fompee wala beneen yére nga bamtu su waxtu bi, su waxtu bi génnee jéggal nañ la. Bamtu googu nag bamtu guñ sopp la rek. Kon laab si toj tamit soo ko tayee da ngay bamtu ba faw. Soo ko mënut da ngay julli noonu. Soo jullee ba pare soo ko mënee dindi, bu nekk waxtu bi génnagut nga bamtu sopp nag. Waaye nag bu nekkee waxtu bi génnee jéggal nañ la. Bu nekkee nag moom tamit yaa ko fàtte ba julli ba pare tamit noonu la, su waxtu bi génnee jéggal nañ la. Su waxtu bi génnagul nag da nga koy bamtu, bamtu guñ sopp. Mu ñëw si la ak sutura awra. Sutura awra moom tamit waaw, soo ko tayee suturaaloo ko, Dangay bamtu ba faw. Soo ko fàttee ba julli ba pare, soo ko fàttalikoo, su nekkee waxtu bi génnagut, dangay bamtu si waxtu bi, bamtu guñ sopp. Bu nekkee ne waxtu bi génne, jégg nañ la, doo ko bamtu. Dégg nga? Waaye nag bu nekkee ne mënoo ko, yow fàtte woo ko mais mënoo ko, amoo yére boo ko suturaalee, dégg nga? Xam nga loolu yow danga saa lot. Su boobaa dañ naan la jullil noonu. Te soo jullee ba pare, soo ko mënee suturaal sax, moo xam waxtu bi génn na wala waxtu bi génnut, doo bamtu. Kon moom foofu wute na fa gaay. Naka noonu jublu xibla noonu la. Soo mënta jublu xibla, jublul fu la neex nga julli. Soo jullee ba pare, bu nekkee waaw waxtu bi génn naam génn yëpp, doo bamtu soo ko mënaatee. Waaye nag bu nekkee danga kaa fàtte ba jullee ba pare, su waxtu bi génnee jégg nañ la, su waxtu bi génnu nag danga koy bamtu. Waaye nag bu nekkee ne yaa ko tey jubluwoo xibla, da ngay bamtu ba faw, waxtu bi génn na wala waxtu bi génnut. Bamtu force nag, dégg nga? Lépp daal loo si tey daal danga koy bamtu ba faw, bamtu force. Wax ju bari nag mooy wax ji nga xam ne bokkul si julli gi. Soo ko defee ba nga comme ça ni nga wax wax ju bokkul si julli gi, wax ba si kanam de julli ba si kanam ne hee kaay wala demal yow, su boobaa wax nga wax gu bokk si julli gi, julli gi baaxut. Atteem dana ñëw si baabum fi sahwi. Jëf ju bari tamit noonu mooy jëf ji nga xam ne bokkul si julli gi. Moom tamit comme ça ni nga julli ba si kanam dox dem doxi sa soxla yi ñëwaat, su boobaa julli gi yàqu na. Atteem tamit dana ñëw si baabum fi sahwi. Kon noonu la laab si. Kon charte yi wéral julli mooy laab si toj, laab si sobe, ak sutural awra, ak jublu xibla, bàyyi wax ju bari ak bàyyi jëf ju bari. Mu nekk juróom benn. Bu nekkee da ngaa jàpp ne kéeféer julli war na ko, mais su jullee julli gi baaxut, lu mooy mu nekk jullit, kon da ngay jël waaw lislaam def ko mu nekk juróom benn, juróom ñaareelu charte bi si charte yi wéral julli. Dégg nga? Nga xam ne moom nit ki su nekkut jullit, su jullee julli gi wérut, waaye su nekkee jullit nag lay julli gi di doog wér. Waaye nag bu nekkee ne da ngaa jàpp ne nit ki julli waaw kéeféer julli warut ko, waxoon naa la ne da ngay jël kon lislaam boole ko si charte yi nga xam ne dafay waral julli di ko wéral. Waaye nag bu nekkee nit ki dafa julli ba si digg ba, xam ne moom nekkate jubluwul xibla, maanaam dafa dëddu xibla, xam nga benn mu jublu ndeyjooram wala càmmooyam wala si ginnaawam te jubluwul xibla, kooku dañuy seet bu nekkee gumba la, su waa jërul mi dagg julli gi, dafay tourné rek jublu xibla daal di continuer julli gi. Waaye bu nekkee nekkul gumba, dafay dagg julli gi daal di commencé waat julli gi, jublu xibla, commencé waat julli gi. Waaye nag bu nekkee dafa mooy xibla, mooy xibla ak dëddu xibla bokkuñ. Dëddu xibla mooy nga yow xibla bi jublu woo si dara. Mooy xibla nag mooy yow jublu nga xibla bi dara, mais danga kaa xaw a mooy tuuti rek. Moo xam gumba la wala mi ngi gis, du dagg julli gi, dafay tourner rek jub koccu daal di continuer julli gi. Wa awratu rajuli, awraay góor, maa bayna surrati, mi ngi commencé sa jimbax ba, ila rukbati, jëm ba si bëti xoom ya. Xam nga waxoon na la ne la ku julli te sutaaru awraam, su ko tayee julli gi baaxu, da koy bamtu ba faw. Waaye ban awra mu mën a yàqu julli? Mi ne awraay góor mooy jimbax ba ba si bëti oom ya, mooy jimbax ba ba si oom yi, mooy awraay góor. Loolu nag mooy, waaye nag góor dafa am ñaari awra. Awra bu xiis mooy bi nga xam ne mën na yàqu julli, ak awra bi nga xam ne waaw xiisut, mooy bi nga xam ne du yàqu julli, mais dañuy sopp rek mu bamt si waxtu bi, si waxtu bi génnee jégal nañ ko. Awra bu xiis bi nag mooy waaw tureekaay ndox bi ak ñaari way yore yi, foofu mooy awray góor bi nga xam ne mën na yàqu julli, ak ginnaaw gi mooy pax pax bu muy demee wanag. Dégg nga? Loolu mooy awraay góor. Yooyu su feeñee si julli gi dafay baamtu, maanaam su ko tayee dafay baamtu ba faw, su ko tayul nag wax nañu atem. Waaye nag bu nekkee awra bi nga xam ne xiisut, Mooy lu ko commencé sa jimbax ba si bëti oom ya, lu dut, waaw, kii bi tuureekaay ndox bi ak ginnaaw gumi demee duus. Te mooy lupp yi wala suuf jimbax bi côté ndigg lig yooyu noonu ak ñaari toogekaay yooyu su feeñee te moo ko tey mu julli ba pare day baamtu su waxtu bi rek, su baamu guñ sopp, su waxtu bi génnee jégal nañ ko. Waxoon nañ ku suturaal awraam la mooy atem, dégg nga? Loolu mooy bu nekkee góor, góor gi nag moo xam jaam la wala gor, waaye bu nekkee nag jigéen la, moo tax mu ne wal mar'atu jigéen kulluha léppam awratun awra la, ma adal wajhi lu mooy kanam gi, wal kaffayni ak ñaari tenq yi de. Jigéen daal lépp awra la ba mu des, waaw, loxo yi, maanaam tënk loxo yi ak kanam gi, yooyu lay muur. Mais moom tamit dafa am awra bu xiis ak awra bu xiisut. Mooy awra bi nga xam ne mën na yàqu julli ak bi nga xam ne mënut a yàqu julli. Awra bi nga xam ne nag mën na yàqu julli si moom mooy lu ko déggee sa jimbax ba ba si bëti oom yi. Yooyu loolu fu si feeñ rek julleem yàqu na bu nekkee moo ko tey. Bu ko tayut jàng nañ atim si ginnaaw, mooy ku suturaatu awraam. Dégg nga? Ay xaal, ay melokaan yu mu am. Waaye nag bu nekkee lu dul loolu moo feeñ, comme ça ni dënn ba jëm bopp ba ak karaw ga ak cati loxo ya ak suufu oom ya, yooyu mooy awra bu woyof bi. Loolu su feeñee si moom, su jullee ba pare julli gi baax na, mais dañu sopp mu baamtu si waxtu bi. Su waxtu bi génnee jégal nañ ko ko de. Wa tukrahu def nañ sib as-salaatu julli fi sarawiri si tubo yi neen, illa ida kaana la mooy mu nekk fawqaha sa kaw yaram ba, dégg nga, wala fawqaha si kawam shay'un dara, dégg nga, maanaam fawqaha si kaw tubéy boobu noonu shay'un dara. Nee na dañoo sib julli ak tubéy kese. Xam nga nit su solee tubéy kese mën naa julli, ndaxte nëbb na awraam yi nga xam ne mën na yàq julli. Mais daf du teggin nga jàkkaarloo buur bu toll ni Yàlla, waaw, sol genre yére yooyu nag ne da ngay jàkkaarloo moom. Xam nga tey jii nii, waaw, su la ku am daraja xoowoon, yére yoo gën a fonk ngay sol, di ko waaj dem di ko teeru ji, dem xuyu ko. Loo xam nag Yàlla mu la xoo nel, waaw, ñëwal jaamu ma, ak nu mu fooree nu màggee nga sol lu mel noonu, dafa, waaw, dafa nekku teggin de. Yàlla wax na si Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu leen yëkkati seen kàddu, waaw, si kaw kàddu yonent bi. Waaw, su ngeen ñàkkee yar si kanamam rek, waaw, seen jëf ji mën na màbbu. Loo xam nag ñàkk teggin si kanamu Yàlla, comme que ñàkk teggin si kanamu yonent bi moo mën a màbbal jëf. Loo xam ne nag ñàkk teggin si kanamu Yàlla, ñu ne lii baax na rek te teggin nekkul si yow, nga dem, waaw, di ko def, loolu mën na màbbul jëf. Moo tax julli daal lu si gën, solo yére yu jot nga jox Yàlla respect, nga xam ne buru màgg ngay dajeeg, nga daal di julli. Wa man tanajjasa, ku sebewu, thawbuhu yéreem, wala ma yajid te amut, thawban yére, xayrahu bu dut moom, wala ma yajid te amut, maa an ndox boo xam ne yaxsiluhu dana ko raxas, bihi si moom, aw lam yakun wala nekkut indahu fa moom, maa la nga xam ne yalbasu dana ko sol, xatta yaxsilahu ba raxas ko. Wa xaafa tam ragal xurujal waqti génne waxtu ba, salla na julli bi najasatihi ànd ak sobeem soos noonu. Kii waxtu julli bi dafa jot, dégg nga, yéreem bi daal di sobe. Xam nga yére bu sobe mënuñ saa julli, te amut beneen yére bu dul yére bu sobe boobu benn, wala sax maanaam amut beneen yére bu dul yére boobu noonu, te amul ndox bu mu raxasee yére, te amul ndox bu mu raxasee sobe soos noonu. Xam nga bu nekkoon ne yére boobu rek la am te am na ndox bu mu ko raxasee, da koy raxas, mais amul benn yére bu dul boobu te amul ndox bu mu ko raxasee. Wala sax am na ndox bu mu ko raxasee, mais su ko raxasee ba pare du am beneen yére bu mu sol di xaar boobu wow. Su boobaa su ragalee waxtu bi génn, dafay julli xaale ak sobe soos noonu. Waaye bu nekkoon ne am na yére bu mu sol beneen, maanaam yére boobu sobe na, am na beneen yére bu mu sol, kooku da koy summi dem sol beneen ba dem julli. Wala am na ndox mu ko raxasee ba yére bi wow te waxtu bi du génn, da koy raxas sol ko, xaar ba waxtu bi, xaar ba yére bi wow mu doog a julli si biir waxtu bi. Wala sax mën na kaa summi sol beneen yére, su boobaa da koy summi sol beneen yére Julli si waxtu ba. Mais moom amul beneen yére bu mu sol, bii rek la am, te dafa sobeewu, te amul ndox mum ko raxasee, wala sax am na ko, mais su ko raxasee du am beneen yére bu mu sol, te ragal na waxtu bi génn, su boobaa dafay julliwaale ak sobe soos noonu. Lan moo tax? Dab waxtu moo gën dab laab. Dégg nga? Moo tax mu ne wala yaxillu, du dagan, taaxiru salaati, yéex a julli, li adami tahaarati, ngir ñàkk laab. Yéex a julli ndax ñàkk laab dafa xaraam. Wax naa ne la dab waxtu moo gën dab laab, ndaxte tey jii soo julli woon ba si digg ba gis na yow mi sa yaram bi dafa taq sobe, mu leer na la ko soo ko daggee dem di ko defari waxtu bi dafay génn, da ngay continuer noonu. Ndax lan? Dab waxtu moo gën dab laab. Wa man faala, ku def, daalika, loolu, te mooy yéex a julli ngir ñàkk laab, faqad asa, moy na, rabbahu, boromam, am na bàkkaar ndaxte moy na boromam, ndax julli wut sa waxtu ba. Wa man lam yajid, ko amut, maa la nga xam ne yastaru, dana suturaal, bihi, si moom, awratahu, awram, salla, na julli, uryaanan, di aji rafle. Ki nga xam ne amut lum jullee, maanaam amut lum suturaale awraam ba julli. Xam nga su kii ni sutura awraam, charte yi waral, dafa bokk si charte yi wéral julli, danga kaa war a suturaal. Léegi moom amut yére yum ko suturaalee, na julli ak rafle, mais na beru nit ñi, dégg nga? Bu nekkoon ne tey jii moom amut ji benn yére bu mu sol te mi ngi war a dem jumaa ja, dégg nga, julli si biir mbooloo ma, te amut benn yére bu kii ni, te yéreem dafa xar wala yu demee noonu, amut yére bu mu sol, na toog këram julli, dégg nga? Waaye nag dafa war a julli. Wa man axtaa, ku moy, al qiblata, qibla, aada, na baamu, fil waqti, si waxtu ba. Bu nekkee daloon julli, xam nga rek dafa war a jublu xibla direct. Moom mu moy xibla gi. Wax naa nag mooy xibla gi mooy yow jublu nga xibla, mais da nga kaa xaw a dëngee tuuti. Soo jullee ba pare doog kaa fàttaliku, na nga bamtu si waxtu bi nag, waaye mais wow bamtu gi bam ak sopp la. Su waxtu bi génnee doo ko bamtu. Mais nag wa kullu i'aadatin, bépp bàmmu, fil waqti, si waxtu ba, fa hiya, moom, fadilatun, ngëneel la. Nee na lépp lu ñu la wax ne la da nga koy bàmm si waxtu ba, su waxtu bi génnee jégg nañ la, jàppal ne ngëneel la, su la neexee mën nga kaa ñàkk bàmm. Wa kullu ma, lépp li nga xam ne tuaadu, def nañ ko bàmm, minhu, si moom, asalaatu, julli, fil waqti, si waxtu ba, fala tuaadu, def nañ ko bàmm, minhu, si moom, alfaitatu, julli gu faat, wa naafilatu, ak naafile. Lépp li nga xam ne dañ laa wax ne bamtu ko, maanaam da nga kaa def ba pare ñu ne bamtu ko si waxtu ba, bu nekkee julli googu noonu julli gu faat la te nekkul julli, maanaam julli gi nga xam ne nekkul waxtoom, soo jullee ba pare doo ko bamtu. Naka tamit bu nekkoon ne naafile la doo ko bamtu. Xam nga tey jii nit ku julli fàttee laab si sobe, te mooy masalan yére bi tax sobe, mu julli ba pare doo kaa fàttaliku, dañ kaa wax ne ko bu nekk waxtu bi génnut na dem changer yére wala mu raxas ko, ñëw julli gi, ñëw julliwaat, mais bamtu googu noonu bamtu sopp la, su ko neexee mu ñàkk bamtu, waaye boobu dafay fekk waxtu bi teew. Waaye bu nekkee moom masalan julli googu noonu julli gu faat la mu koy fay, su boobaa su jullee ba pare rek dootul bamtooti. Naka tamit bu nekkoon julli googu noonu julli naafile la, su paree rek dootu ko bamtooti. Faslun, li fasalay wax la, faraidu salaati, farataay julli yi. Bu si njëkk, niyatun, mooy yéene, wala nga ne niyatu salaati mooy yéene julli, al muayyanati, ba da bañ ràññee. Na yéene julli, na yéene julli, yéene julli gu ñu ràññee. Masalan na yéene moom dafay julli te bu ne masalan tisbaar lay julli wala takkusaan wala timis wala gexe, dégg nga? Na si yéene benn. Wa takbiratul ihraami, ak kabaar xaramal, mooy kabaar gu njëkk ga. Wal qiyaama, ak taxaw, lahaa, ñeel kabaar ga. Sooy kabaar kabaar xaramal nga taxaw, farata la. Wal fatihatu, ak fatiha farata la. Wal qiyaama, ak taxaw, lahaa, ñeel fatiha ba, dégg nga? Wa rukuu, ak rukuu farata la, dégg nga? Wa rafu, ak yëkkatiku, minhu, bàyyi ko sa rukuu ba, farata la. Wa sujuudu, ak sujood farata la, alal jabhati, si jë, dégg nga? Sujood si jëbi farata la. Wa rafu, ak yëkkatiku, minhu, bàyyi ko sa sujood ba, farata la, dégg nga? Wal i'tidaalu, ak yem, sa cëri yem, mu bañ a yëngatu ko noonu ngay nekk, waaw, déedéet. Wal i'tidaalu, ak yem, mooy sa cër yi bañ a nekk foofu di yëngatu mel ni ku nekk su julli, farata la, dégg nga? Wa tumaaniinatu, ak dal, dal farata la, mooy soo rukoo nga dem ba dal doogo yëkkati ko waat, soo yëkkati ko nga dem ba dal doogo sujootaat, soo sujootoo ba pare doogo dal doogo yëkkati ko waat, loolu mooy dal. Wa tartiibu bayna faraidiha, ak toftale diggante farata yi farata la, dégg nga?
Toftale diggante farata yi farata la. Nga déggal si ne soo njëkkoon a def rukon dog sa teg kabar xaramal ba baaxut. Wasalaamu ak sëlmal, sëlmal farata la. Wa julusuhu ak toogaayu sëlmal ga, alladi bi nga xam ne, wa julusuhu ak toogaayu aji julli gi, alladi, waaw, toogaay bi nga xam ne yuqaarinuhu dana lënkaloog sëlmal ga. Soo demee ba war a sëlmal, toogaay boobu noonu ngay toog pour sëlmal farata la. Soo demoon ba war a sëlmal, jug taxaw doog a sëlmal, julli gi baaxut, bàyyi nga farata. Kon farata yi nii la: yéene, kabar xaramal, taxawaay kabar xaramal, fatiha, taxawaay fatiha, rukon, yëkkatiku sa rukon bi, sujjóot, yëkkatiku sa sujjóot ba, dal ak yem, toftale farata yi ak sëlmal ak toogaay sëlmal ba mu nekk 14. Yem nag mooy sa cër yi bañ a yëngatu ba ku la gis yaakaar ne nekkoo si julli gi, dégg nga? Loolu mooy yem. Loolu mooy al-i'tidaal, yemoo. Dal nag mooy diggante rukon yi ak sujjóot dina ko def bu tee, nga mel ne, nga bañ a mel ni picc mi cop, nga xam ne dafay cop rek daal di jóg dem. Wa shartu niyati, sharta yéene nag, muqaaranatuha mooy lënkale ko li takbiratil ihraami ñeel kabar xaramal ga. Yéene nag moom soo yéene xaara bay def kabar xaramal doogu yéene ne yaa ngi julli. Wa sunanuha, sunnaay julli ya, al iqaamatu mooy liqaam. Liqaam si sunna yi la bokk. Soo ko bàyyee nag moom julli gi yàquwut. Wa suuratu ak saar alati bi nga xam ne baadal fatihati nekk na si ginnaaw fatiha, saar sunna la. Wal qiyaamu ak taxaw lahaa ñeel saar bi, taxawaayu saar bi sunna la. Wa sirru ak yelu sunna la. Fii maa si li nga xam ne yu sarru def nañ yelu fii si moom. Wal jahru ak biral fii maa si li nga xam ne yu sarru yu jahru def nañ biral fii si moom. Laqaam sunna la, saar sunna la, taxawaayu saar bi sunna la, yelu sunna la, biral sunna la. Yelu mooy wax nànk, biral mooy wax si kaw. Wa samia allahu liman hamida ak wax samia allahu liman hamida sunna la. Samia mooy dégg na allahu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant na ko, sunna la. Samia allahu liman hamida nag imaam moo koy wax ak kenn koy julli, dégg nga? Maamum li muy wax dañ ko jàng si kanam. Wa kullu takbiratin bépp kabaar sunnatun sunna la, ilal ula lu mooy kabaar bu njëkk ba. Kabaar bu njëkk ba farata la, mais yi sa des yëpp sunna la. Wa tashahudaani ak ñaari taayi, taayi bu njëkk bi ak taayi ñaareel bi sunna la. Wal juluusu ak toogaay lahuma ñeel ñaari taayi, toogaay taayi tamit sunna la. Waaye nag wax naa la toogaay bi nga xam ne moo lënkaloo sëlma ga, loolu farata la. Wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ala surati teg saar sunna la. Jiital fatiha teg saar sunna la. Wa taslimatu ak sëlmal athaniyatu bu ñaareel bi, wa thalithatu ak bu ñetteel bi lil ma'mumi ñeel ma'mum sunna la. Wax nañ la imaam benn sëlmal lay sëlmal mu jeex, mais ma'mum moom dafay sëlmal si côté ndeyjooram, boobu mooy farata bi. Sëlmal si côté imaam kooku sunna la, ak sëlmal si côté càmmooyam kooku tamit sunna la. Wal jahru ak biral bi taslimati si sëlmal gi su alwaajibati bay aji war sunna la. Nga sëlmal wax ko si kaw sunna la. Wa salaatu ak julli ala rasulillahi si yonent bi salla Yàlla doole ko allahu Yàlla alayhi si moom wa sallama te doole ko musal. Jamono nga sujoot, maanaam nga julli si yonent bi sunna la, te mooy sooy taaye noonu nga julli si yonent bi. Wa sujuudu ak sujoot ala anfi si bakkan, wal kaffayni ak ñaari ténq yi, wa rukbatayni ak ñaari bati oom yi sunna la. Wa atraafil qadamayni ak cat ñaari ndëggu yi sunna la. Dégg nga, nga sujoodaat sujoot buñ xam sunna la, mooy nga jël sa bakkan bi teg ko ba si suuf, jël sa ñaari ténq yi tàllal ko teg ko si suuf si, nga jël sa bëti oom yi samp ko si suuf si, jël sa cat baaraam yi foofu noonu nga samp ko si suuf si, kooku sunna la. Sujjóot bu mel noonu. Wa suturatu ak samp saatir, samp saatir sunna la. Li xeyril ma'mum ñeel ku dul ma'mum, Imaam wala kenn ki julli mooy samp saatir, ma'mum nag imaam mooy saatiram. Saatir nag am na ay melokaan yi nga xam ne moom lañ bëgg mu mel ko. Bu si njëkk mooy waqalluhaa, lu gën a néew si saatir, xilatu rumxi, mooy kemtulaay guntux. Xilatu rumxin mooy kemtulaay guntux. Na yem ni guntux. Guntux nag mooy bant yooyu noonu nga xam ne dañ koy xaree, nga xam ne day am cet ñu koy jamaatee, rëyaay bi na toll noonu. Watuulu ziraa'i, na toll ni guddawaay xasabu. Xasabu nag mooy la commencé sa loxo ba ba si conc wa, na guddee noonu. Taahirin, na nekk lu laab, bu mu sobee. Saabitin, na nekk lu sax, bu mu nekk foofu noonu di wundeelu wala mi dem ak ñëw. Xayri mu washwisin, bu mu nekk li jax-jaxal, maanaam bu mu nekk li nga xam ne dafay jax-jaxal sa xel mi, nga xam ne dafay rafet ba ëpp ba sax yow dootal julli gi, moom ngay xool rek, wala mu ñaaw ba ëpp balay reeloo wala di la ñàkk teewloo si julli gi. Ñette beneen bi mooy kañ ngeen koy samp mooy su ngeen ragalee am ku romb, mais bu leereel ne yéen kenn du romb, saatir foofu noonu nekkul fa sunna. Kon loolu la. Waaye na jàppal ne sunna yi nag moom ñaari façon sunna la. Dafa am sunna yi nga xam ne soo ko bàyyee danga koy sujootal. Sunna yooyu juróom-ñett la, soo ko teqalee mu nekk juróom-ñeent. Yeneen yi fa des nag yépp yu dul juróom-ñeent yooyu, atteb ngëneel la yor, soo ko bàyyee doo ko sujootal. Bu si njëkk jàppal, moom nag tudd na ko si biir sunna yi, suñ la ko waxee da nga ko mën a séparer. Mooy as siinaani, mooy ñaari siin yu wow yi, wa shiinaani, ak ñaari siin yu tooy yi, wa taaani, ak ñaari taa yi, wal jimaani, ak ñaari jiim yi. Suñ ne nag as siinaani mooy asirru, te mooy yalu, wax nànk, wa suuratu, ak saar, te mooy jàng saar, ñaar mu nekk ñaar, ñaar yëpp sunna la. Suñ ne shiinaani nag mooy atashahudaani, ñaari kii ni ñaari taaya yi, ñaari taaya yëpp, bu njëkk bi ak bu ñaareel bi sunna la, mu nekk ñeent. Taaani mooy atakbiir, te mooy wax allahu akbar bu dul kabaar xarmal gi, sunna la, ak at tahmid, te mooy wax kii ni sami allahu liman hamida, kooku noonu sunna la, mu nekk juróom benn. Aljimaani mooy aljahru, te mooy biral wax si kaw, kooku sunna la, ak aljuluusu, te mooy toogaay bi, sunna la, mooy waxu waaye nag waxuma toogaay bi nga xam ne moo lënkaloog sëlmal ga, loolu farata la. Mu nekk juróom-ñett. Borom xam-xam yi yokk si benn, te mooy taxawaayu saar ba, jamono jooy jàng saar noonu, nu taxawaay booy taxaw noonu, kooku noonu sunna la, mu nekk juróom-ñeent. Sunna yu ma la liimal nii yëpp nag, soo xoolee da nga gis si biir juróom-ñeent yu ma la wax nii yu dul yooyu noonu, jàppee ko atim ngëneel, soo ko bàyyee doo ko si jotal dara. Wa fadailuha, ngëneelu julli yi, raful yadayni, mooy yëkkati ñaari loxo yi. Ngëneelu julli yi bari na trop. Laxdari in daf saa indi lu mu si mën a indi rek, mais am na téere yi nga xam ne ñoom ñoo gën a guddal Laxdari si ngëneelu julli yi. Wa fadailuha, ngëneelu julli yi, raful yadayni, mooy yëkkati ñaari loxo yi, indal ihraami, fa kabaaru xarmal, jamono jooy kabaar xarmal nga yëkkati sa loxo yi bam tolloog ñaari nopp yi, kooku noonu waaw ngëneel la. Mor mi ne xatta taqaabala, bañ jàkkaarloo, al uznayni, ñaari nopp yi. Wa qawlul ma'muumi, ak wax ma'muum, wal faddi, ak kenn ki julli, rabbana, yow suñ borom, wala ka ñeel na la, alhamdu, cant. Dégg nga, yow waa ji nga xam ne mi ngi julli te moom kii la, bu nekkee imaam la, kooku noonu moom dañuy wax dafay nekk sunna si moom mu wax sami allahu liman hamida. Dégg nga, bu nekkee nag, bu nekkee imaam la nag, waaye bu nekkee ma'mum moom dañuy sunnaal si moom mu wax sami allahu liman hamida, mu nekk ngëneel tamit mu wax rabbana walakal hamdu. Waaye nag bu nekkee ma'mum la moom, moom si ginnaaw imaam la nekk, moom rabbana walakal hamdu rek lay wax, loolu mooy ngëneelam. Rabbana walakal hamdu ngëneel la. Ka moo koy wax mooy ma'mum ak kenn ki julli. Kenn ki julli moom ñaar yëpp lay wax, sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu. Bu nekkee nag ma'mum mu wax rabbana walakal hamdu, bu nekkee imaam mu wax sami allahu liman hamida.
Wa ta'minu, ak wax amin. Imaam su jàngee ba fatiha bi jeex nga ne amin, kooku ngëneel la. Baadal fatihati nag, ginnaaw fatiha lay doon. Lil faddi, ñeel kenn ki julli. Kon kenn ki julli moo koy wax. Wal ma'muumi, ak ma'mum. Dégg nga? Ma'mum tamit dana wax amin. Kenn ki julli su jàngee ba pare tamit, moom tamit dana wax amin. Wala yaquluha, du wax amin, al imaamu, imaam, illa fi qiraati sirri, lu mooy si jàng yelu, te mooy jàng nànk. Imaam nag si julli, julli gi nga xam ne mi ngi jiite nit ñi, mais ni ki mel ne tisbaar nga xam ne nànk lañ koy wax, moom su jàngee fatiha ba pare, ngëneel la mu wax amin. Dégg nga? Wa tasbiixu, ak waaw, sabal, fi rukuu'i, si rukon. Dégg nga? Nga jàng soo rukooyee nga wax subhaana rabbiyal aala, kooku noonu ngëneel la. Kon wax amin, maanaam imaam wax amin si julli yàllu, kooku noonu ngëneel la laa bëgg a wax. Soo rukoo nga sabal Yàlla, nga ne subhaana rabbiyal azimi, kooku noonu ngëneel la. Te mooy subhaana rabbiyal azimi mooy maa ngi tudd sama sell ak borom bu màgg bi. Wa du'aaw, ak ñaan, fi sujudi, sa jamono sujud, jamono jooy sujud nga wax, nga ñaan fa sa soxla, kooku noonu ngëneel la. Mais nag waaw, bu nekkee da ngaa dégg arab, ñaanal si arab. Bu nekkee nag déggu arab, ñaanal si lang bu la neex, si lang boo dégg. Dégg nga? Soo sujootee tamit nga wax, nga sabal Yàlla tamit ngëneel la. Mooy subhaana rabbiyal aala, ba mooy tudd naa sama sell ak borom bay aji kawe. Fii nii ba mu duggee si ngëneelu julli, lépp lu mu si wax ne sunna la, sabqu lisaan la, jumla, loolu ngëneel la. Wa tatwilul qiraati, ak guddal jàngi, fi subhi, si suba, wa zuhru de, wa zuhri, ak tisbaar. Nga guddal jàngi si suba ak si tisbaar, waaw, ngëneel la. Saari gudd nag mi ngi tàmbalee sootul xujuraat, te mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Waaw, kooku noonu ngëneel la. Fan la yem? Mi ngi yem suratul abasa. Waaye nag saar yooyu jàng si, waaw, fajar gi na gën a gudd saar yooyu jàng si tisbaar gi. Saar yooyu jàng si, waaw, fajar gi, bu nekkee da ngaa jàng suratul mumtaxana ak suratu, waaw, saffi. Tisbaar gi mën ngaa jàng suratul jumaa ak suratul munafiqun. Dégg nga? Wa taqsiruha, ak gàttal ko, fil asri, si takkusaan, wal maghribi, ak timis. Takkusaan ak timis nga gàttal jàngi. Saaru gàtti nag mi ngi tàmbalee wa duha ba naas. Wa tawassutuha, ak digg doomal ko, fil ishaa, si gee. Gexe nga jàng saar yu digg doom yi, maanaam saar yi nga xam ne guddut gàttut, ngëneel la. Saar yu digg doom yi nag mi ngi tàmbalee suratul abasa ba wa duha. Mais tamit jàppal ne rakk bu njëkk bi, saar boo jàng na gën a gudd rakk ñaareel bi. Masalan, rakk bu njëkk bi, bu nekkoon ne si gexe la, rakk bu njëkk bi nga jàng wa samaai zaatil buruj, rakk ñaareel bi jàngal wa samaai wa taariq. Moo tax mi ne wa takunu, dana nekk asuratul ula, saar bu njëkk bi, qabla thaniyati, njëkk bu ñaareel bi. Wa atwalu, di gën a gudd, min ha, bu ñaareel bi. Saar bu njëkk bi na gën a gudd saar bu ñaareel bi, sa rakk bu njëkk ba. Wal hayatu, ak melo, al maalumatu, buñ xam, fi rukuu'i, si rukuu, wa sujuudi, ak sujoode. Soo rukooyee sujood, na nga rukoo rukoo buñ xam, rukoo bu rafet. Sooy sujood, na nga sujood sujood bu rafet. Dégg nga? Loolu ngëneel la. Dégg nga? Waaye nag rukoo buñ xam mooy lan? Mooy rukoo bi nga xam ne soo rukoo ba pare, ku jël ndox sotti ko sa ginnaaw gi, ndox mi du dem si ginnaaw, du dem si kanam, mais dafay xaaj, lenn li ñëw si ginnaaw, lenn li ñëw si kanam. Loolu mooy rukoo bu yem. Mais yow bu nekkoon ne yow rukoo, da nga rukoo ba pare, suñ sottee ndox sa ginnaaw, ndox mi wàcc si kanam gi, yow da ngaa déex, maanaam da ngaa rukoo rukoo bu ëpp. Bu nekkee suñ sottee ndox mi, ndox mi dafay ñëw, dafay wàccaat. Su boobaa yow da ngaa siggi ba ëpp. Na nga rukoo rukoo bu dal, bu xem, nga xam ne ndox mi suñ ko sottee si ginnaaw gi, lii dafay dem si ginnaaw, lii ñëw si kanam. Na nga sujjóot sujjóot buñ xam, mooy sa tànk yi na nga ko capp, waaw, tëstan yi, maanaam ron baaraam yi na nga ko teg si suuf, baaraam yi na nga ko teg si suuf.
Loxo yi na nga ko teg si suuf, bakkan bi na nga ko samp, jë bi na nga ko samp. Waaw, daal di xaw a siggi tuuti bu nekkee góor la, bu nekkee jigéen la na xaw a tappal yaram bi. Wal julusi ak toog, na nga toogaay toogaay buñ xam. Toogaay buñ xam nag ngëneel la. Mooy ban toogaay? Mooy soo jugee toog, sa tànk ndeyjoor bi te mooy droite bi na nga ko samp, maanaam na nga samp baaraam yi. Sa tànk càmmooy bi te mooy gauche bi, na nga jël tànk boobu noonu, baaraam yi nga dugal ko si suufu tànk ndeyjoor bi, mooy si suufu tànk droite bi. Ba pare nga daal di yegg suuf, maanaam sa toogaay bi yegg suuf. Loolu mooy toogaay buñ xam. Soo ko jéemee danga ko mën. Wal xunuutu ak xunuut. Xunuut, waaw, si ngëneel la bokk. Moom ginnaaw ba nga jullee fajar, déedéet, moom si julli fajar lañ koy def. Julli fajar lañ koy def si rakka ñaareel bi, ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba jàng saar ba war a rukon. Dégg nga, dañ ko jàng si Ashmawi yi, incha Allah, incha Allah. Wal xunuutu ak xunuut sirran si yelu, si yelu lañ koy def nag, ngëneel la. Qabla rukon yi, njëkk rukon, wa baada surati ak ginnaaw saar, ginnaaw saar lañ koy def fi thaniyati subhi, si ñaareelu rakk suba bi de. Waaye juusu dana dagan baada rukon yi nag, ginnaaw rukon, ginnaaw ba nga rukon ba pare mën nga saa, ginnaaw ba nga rukon ba pare soo siggee mën nga saa def xunuut. Bu nekkee balaa ngaa rukon da nga kaa fàtte, soo rukon ba siggi mën nga kaa def balaa ngaa sujjóot. Wa du'a ak ñaan baada tashahudi thani, ginnaaw taay ñaareel bi, ginnaaw taay ñaareel bi nga ñaan fa sa soxla, dañ kaa sib di asafula, ngëneel la. Waaye nag premier taay bu njëkk bi moom dañoo sib nga ñaan fa. Wa yakunu dana nekk atashahudu thani, taay ñaareel bi, atwala di gën a gudd minal awali si taay bu njëkk bi. Taay bu njëkk bi gën a gàtt taay bu ñaareel bi, loolu ngëneel la. Na taay ñaareel bi gën a gudd. Taay bu njëkk bi soo jàngee attaxiyaatu lillahi ba mu jeex, taxawal nga jóg. Taay ñaareel bi nag soo jàngee attaxiyaatu ba mu jeex, jàngal allahumma salli yooyu noonu, doog a sëlmal. Après nga ñaan sa soxla, dégg nga. Wa tayaamunu ak ndeyjooru bi salaami si sëlmal. Nga sooy sëlmal nga wax asalaamaaleykum, xool sa ndeyjoor, kooku ngëneel la, dégg nga, ngëneel la. Su la neexee nga sëlmal noonu rek bàyyi, mais sëlmal si sa ndeyjoor ngëneel la, dégg nga. Wa tahriku sababati ak yëngal baaraamu taaya bi. Sababati mooy baaraamu xaseekaay bi. Loolu arab yi ñoo ko leen tuddee loolu, mais ndax ñoom soloon xuloo rek wala ngay saaga, baaraam boobu ngay joxañ. Mais ba lislaam ñëwee nag, ñu mujj kaa tuddee, waaw, baaraamu taayekaay bi. Sooy taaya nga koy yëngal, ngëneel la. Wa tahriku sababati ak yëngal baaraamu taayekaay bi fi tashahudi si taaya de. Wa yukrahu def nañ sib, loolu mooy ngëneel yi. Lu ma la wax ni yëpp ngëneel la. Wa yukrahu def nañ sib al iltifaatu gessoo fi salaati si julli. Nga julli di gessoo dañ kaa sib, mais bu nekkee bëriwut. Bu nekkee nag bëri na ba bëkk la gis, yaakaar ne yow nekkoo si julli, sa julli gi yàqu na. Wa taxmiidul aynayni ak gëmm gëmmal ñaari bët yi. Nga julli di gëmm gëmmal ñaari bët, kooku dañ kaa sib. Ndax lan? Mën ngaa wane toroxlu gi nga xam ne nekkul si yow. Bu nekkee nag da ngay gis lu xaraam, mën ngaa gëmmu, dafa war sax nga gëmmu. Mais bu nekkee gisoo lu xaraam, moo xam da ngay toroxlu wala toroxlu woo, kooku dañoo sib nga gëmmu. Ndaxte bu nekkee da ngay toroxlu, toroxul rek sa, bu nekkee da ngay toroxlu, toroxlul rek sa xol, waaw, mu jeex. Mais loolu suñ ko mayee mën naa dem ba indi ay ngistal ki nga xam ne toroxlu wut sax di gëmmu gëmmulu, moo tax ñu sib ko. Wal basmalatu ak wax bismillah, wa taawudu ak wax audu billahi fil faridati si julli farata dañ kaa sib. Moom nee na nga wax audu billahi mina sheytaani rajim ak nga wax bismillahi rahmaani rahim si julli farata dañ kaa sib. Waaye nag, dégg nga, audu billahi mina sheytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim bu nekkee julli naafile la, kenn sibut ko, dégg nga. Waaye nag, waaw, bu nekkee nag si julli farata la moom, audu billahi dañ kaa sib.
Waaye nag bu nekkee bismillahi rahmaani rahim la moom, am na ay teqale. Ñu bëri nee nañ dañ kaa sib, waaye nag Malik radiyallahu anhu nee na bismillahi dafa dagan, te lu dagan mooy li nga xam ne soo ko defee amoo si tiyaaba, soo ko bàyyee amoo si bàkkaar. Ibnu Maslama nee na dañ kaa sopp, te luñ sopp mooy li nga xam ne soo ko defee am nga si tiyaaba, soo ko bàyyee amoo si bàkkaar. Ibnu Nafi nee na bismillahi dafa war si julli, soo ko bàyyee am nga si, soo ko bàyyee julli gi baaxut, soo ko defee nag am nga si tiyaaba. Mooy nag am na ñu ne dañ kaa sib, waaye nag nga julli julli gi nga xam ne soo ko jullee am na ñu ne def nga sa luñ sib, te mooy wax nga bismillahi, moo gën nga julli julli gi nga xam ne soo ko defee am na ñu ne baaxut, te mooy nga ñàkk wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Soo jullee wax a'uudu billahi, déedéet, soo jullee nga wax bismillahi rahmaani rahim, ñëpp dëppoo nañ ne sa julli gi baax na, mais am na ñu ne dañ kaa sib ndaxte wax nga bismillahi. Mais soo jullee bàyyi ko, nga bàyyi wax bismillahi, am na ñu ne bàyyi nga lu dagan, am na ñu ne bàyyi nga luñ sopp, am na ñu ne bàyyi nga lu war te julli gi baaxut. Kon am na ñu ne julli gi baaxut. Nga julli nag julli bi nga xam ne am na ñu ne dañ kaa sib moo gën nga julli, déedéet, nga julli julli bi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ne baax na, mais dafa am lenn luñ si sib rek, moo gën nga julli julli bi nga xam ne am na ñu ne baaxut. Dégg nga? Wayu juusu dana dagan moom, wayu gisaani dañ dagan moom bismillahi ak a'uudu billahi fi nafli si naafile, ñoom ñaar dañ dagan si naafile. Wal wuquuf ak taxaw ala rijlin wahidatin si benn tànk, nga julli taxaw benn tànk, benn tànk bi nga samp ko, benn tànk bi nga yëkkati ko, dañ kaa sib. Waaye nag soo si wax ba ku la gis yaakaar ne yow nekkoo si julli, julli gi yàqu na. Illaa an yatula, lu muy mu gudd qiyaamuhu taxawam. Bu nekkee nag yow taxawaay bi moo yàgg torop ba sa tànk bi di métti, nga ko yëkkati noonu di ko sampaat, loolu sibuñ ko. Waqtiraanu rijlayni, waqtiraanu rijlayhi, ak lënkale ñaari tànkam, nga jël sa tànk yi lem ko, lënkalante ko, lem ko noonu si julli, fekk boobu yaa ngi taxaw, dañ kaa sib. Wa jaalu dirhamin, ak def dërëm, aw xayrihi, wala lu dul dërëm, fi famihi, si gémmiñam. Moo xam nga jël kayit wala dërëm def ko si gémmiñ ji, dañ kaa sib. Waaye nag bu nekkee daf laa tere jàng fatiha gu leer nañ, xam nga fatiha farata la, kooku julli gi baaxut, ndax farata su ñàkkee si julli, julli gi baaxut. Waaye nag bu nekkee nag tere wala jàng dara, lañ koy doog sib. Naka noonu julli gi lépp li nga xam ne tere na laa def farata, julli gi baaxut. Wa kadalika, naka noonu kullu ma, lépp li nga xam ne yushawwishuhu, dana ko jax-jaxal, lépp li nga xam ne dalay déranger si julli, maanaam dalay jax-jaxal, tere laa bàyyi xel si julli gi, kooku dañ kaa sib. Fi jaybihi, si poosam, aw kummihi, wala loxo mbubbam. Moo xam soo ko defee sa poos dalay jax-jaxal, dañ kaa sib, wala nga def ko sa loxo mbubb tee ko, dañ kaa sib. Aw ala zahrihi, wala si ginnaawam, nga def ko sa ginnaaw gi, sa poosu tubay wala sa poosu ginnaaw wala sa ginnaaw yére bi, dañ kaa sib. Wala sax nga bàyyi ko fenn di si xalaat, kooku dañ kaa sib. Wa tafakkuru, ak xalaat, fi umuri dunya, si mbiru àddina, ngay julli di xalaat si mbiru àddina, dañ kaa sib. Julli daat sooy jublu, sooy julli bàyyi xel si Yàlla, ndax Yàlla ngay waaw jàkkaarloo. Su le président xoowoon tey jii nii wala ku am daraja xoola, sooy dem moom rek ngay xalaat, waaw, di kontaan. Ne ko noonu tamit soo jàkkaarloo Yàlla da ngaa war a kontaan, ndax moom moo gën a màgg si buur yi. Nga jàkkaarloo moom, jubloo moom, waaw, bul xalaat dara. Dégg nga? Julli nag bu nekkee julli gi xalaatoo dara lu mooy mbiru àddina, doo si am benn tiyaaba. Loo xalaat si Yàlla, loolu lañ lay fay, loo si xalaatul kenn du la ko fay. Bu nekkee ne julli gi 10% la, déedéet, bu nekkee ne 100% la, soo xalaatee 99 Yàlla, waaw, 99 yooyu lañ lay fay. Yeneen, dégg nga, bu nekkee 1% nga si xalaat, 1% lañ lay fay. Wa kullu ma, lépp li nga xam ne yushghiluhu, dana ko soxlaal, anil xushuu'i, ba wëlis toroxlu, fi salaati, si julli, dañ kaa sib. Lépp li nga xam ne daal dana la déranger ba nga teree toroxlu, dañ kaa sib. Dégg nga? Faslun, li fasala wax la. Li salaati, ñeel na julli, nuurun, leer, azimun, bay aji màgg, tashruqu, dana fenk, bihi, si moom, qulubul musallina, xolu way julli. Julli Mbir mu màgg la, ndax julli leer la bi nga xam ne ku ka amul mënu kaa xam. Leer googu ci xolu way julli ñi lay feeñ. Yow mi nga xam ne yaa ngi julli di toroxlu, sa xel defoo ko fenn si dudul Yàlla, jàkkaarloog moom, julli noo war a jullee ba julli gi mat, nga doog a jug dem defi looy def. Bul ko bokkaaleeg lenn, def ko rek ngir Yàlla. Leer googu noonu si ñiy jullee noonu, leer googu si ñooñu lay feeñ. Dégg nga? Su feeñee nag si xol ba lay feeñ. Su feeñee si xol ba, mu daldi tàppe sa kanam nga, ku la gis bëgg la. Waaw, Yàlla yombal sa mbir, loo dugg mu sotti. Waaw, Yàlla tàggat jaam yi ñu nekk say soxla. Waaw, dégg nga? Yàlla bëgg la, malaaka yi bëgg la. Te Yàlla xam nga ne su la Yàlla bëggee, day xootee si asamaan ne sama jaam diw bëgg naa ko. Waa asamaan xoo suuf, dégg nga? Yàlla bëgg na jaam diw, kon bëgg leen ko. Dégg nga? Moo tax julli mën na dafay tax Yàlla bëgg jaam bi, ndax day tax xol bi leer. Su xol bi leeree, Yàlla rek lay gis. Te su gisee Yàlla, Yàlla nekk ko. Yàlla su ko nekkee, dafay nekk loxoom bi nga xam ne, dégg nga, moom lay fejee soxlaam. Te xam nga ne soxla bu Yàlla faj mu mat. Dafay nekk tànkam, tànk bi nga xam ne moom lay doxee. Dégg nga? Lu mu bëgg Yàlla fajal ko ko de. Moo tax julli mu ngi bokk ci ponk lislaam yu gën a dëgër. Moo tax Yàlla wax si Alquran ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Julli daat dafay tere mboolam lu bon. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi julli te bis boobu yaa dàq def lu safaan ak lislaam, yaa ngi julli te yaa dàq sàcc, yaa ngi julli yaa dàq jëw, yaa ngi julli yaa dàq naan sàngara, xamal ne yow waaw teewlu guñ war a def si julli defoo ko. Mais yow mi nga xam ne yaa ngi loon naan sàngara di def yu mboolem yu bon yi, nga commencé julli di teewlu, julli gi mën na laa dem ba ay la lool. Dégg nga? Ndax waaja ba mu ñëwee sa jabaru sëriñam ne ko nañ séq, jabaru sëriñ bi waxu ko dara, dakaa wax ne ko demal sama ginnaawu jëkkër nga julli fa nangami jour. Waa ji dem sa ginnaawu jëkkër ja chaque jour si jëkkër ja di jiite, mu nekk sa ginnaawam di julli. Ñu am ay jour rek, jëkkër jabar ji, jabaru sëriñ bi ñëw ne ko loo waxoon nag? Mu ne ko xalaatuma ko, ndaxte julli ga moo ko tere loolu yépp. Kon Yàlla wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Yonent bi nee na ñun la dox suñ diggante ak kéeféer ñi mooy julli. Ku ko bàyyi daat nekk nga kéeféer, ku ko def, ku ko jàpp, jàpp nga ci lislaam. Yow nag soo gëmee ne julli bokk ci lislaam, kéeféer nga, ndax Alquran saxal na loolu: wa aqimu salaata wa atu zakata, na ngeen saxal julli, na ngeen taxawal julli. Soo ko bañee kéeféer, soo ko bañee, soo ko weddee kéeféer nga. Bu nekkee nag gëm nga ne julli ci lislaam la bokk, may defoo ko, am na sax ngir bu ne yow kéeféer nga ba tey. Mais nag borom xam yu bari nee nañ yow doo kéeféer, waaye nag dañ lay wax ne la jullil. Soo bañee ba waxtu bi des lu mën a am benn rakk rek, ba waxtu bi des lu toll ni benn rakk, ñu daal di la rey. Waaye nag suñ la reyee ba tey du la teree nekk jullit. Moo tax mi ne wala yanaaluhu, du jot leer googu, illal xaashi'uuna, lu may woy toroxlu yi, ñi nga xam ne suñu julli ñooy toroxlu Yàlla si biir julli gi. Dégg nga? Ñooy am leer googu de. Qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Yàlla nee na julli ñi texe nañ, Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne ñooy ñi nga xam ne suñu julli dañuy toroxlu. Kon fa ida atayta, soo dikkee, ila salaati, jëm si julli, fa farriq, na nga féexal, qalbaka, sa xol. Soo dikkee daat di julli, na nga féexal si xol, na nga féexal sa xol si lan? Mina dunya, si àddina, wa ma fiha, ak lu nekk si àddina de. Mboolem lu nekk si biir àddina, na nga ko génnee sa xol. Wastaxil, ta nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka, si fuglu sa borom. Na nga génnee lépp, teewlu sa borom. Alladi, borom bi nga xam ne, tusalli, da nga def nañ julli, dégg nga, maanaam tusalli, def nga julli, li wajhihi, ngir jëmmam ja. Borom bi nga xam ne moom rek yaa tax, waaw, moom rek la ñuy jullil, te yow moom rek yaa moo tax ngay julli. Na nga génnee sa xol bi yëpp si àddina, nga jublu ko moom, moom kenn kese. Wa'taqid, na nga fas, na nga jàpp, anna salaata, naka julli, xushuun, toroxlu la, wa tawaaduun, ak suufe suufelu, lillaahi, ñeel Yàlla, subhaanahu, tudd na ma sellam, bil qiyaami, si taxaw yi, wa rukuuci, ak rukuu yi, wa sujuudi, ak sujuudi. Na nga xam ne daa julli, waaw, toroxlu la ak suufe suufelu. Sooy taxaw ak rukuu ak sujuudi, loolu mooy suufe suufelu ak toroxlu yi. Ndaxte doomi aadama simple nii, su ñëwoon ne la sujootal ma, da ngay bañ. Su ñëwoon ne la rukool ma, da ngay bañ. Su ñëwoon ne la taxawal fee ñaari jour, da ngay bañ. Yàlla rek moo ñëw ne la, dégg nga, Yàlla moo wax ne la wa qumu lillahi qaanitina, na ngeen, dégg nga, na ngeen julli. Yow nga jullit, yow nga julli. Mi ne la warka'u ma'a raaki'ina, nga dem nga julli ji. Mi ne la wa aqimu salaata, nga dem nga julli ji. Kon loolu toroxlu la. Sooy rukon, sooy sujoot, sooy taxaw, yaa ngi koy toroxlul, yaa ngi suufe suufelu. Waaye nag wa ijlaalun, na nga fas ne naka julli, wa ijlaalun, ak, waaw, fooral Yàlla la, wa ta'zimun, màggal Yàlla la, lahu, ñeel ko de. Wa ijlaalun, fooral la, wa ta'zimun, ak màggal, lahu, ñeel ko, bi takbiiri, si kabaar yi, wa tasbiixi, ak sabbaal yi, wa zikri, ak tudd Yàlla yi de. Sooy julli di wax allahu akbar, di sabbal Yàlla naan subhaana rabbil a'la wala subhaana rabbil azim, di ko tudd, mooy attaxiyaatu yooyu noonu, attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, yooyu noonu, xam nga tudd Yàlla la. Yooyu mooy wane ne yow yaa ngi foral Yàlla di ko màggal. Kon nag ba nga xam ne li yëpp si julli la nekk, fa xaafid, na nga wattu, ala solaatika, si sa julli, na nga wattu sa julli. Fa innaha, naka julli googu, azamul ibadati, moo gën a màgg si jaamu Yàlla yi. Julli moo gën a màgg si jaamu Yàlla yi. Dégg nga? Jàppal ne yow mu nekk si julli, torox, jàpp ba set, sangu ba set, dégg nga, laab, xeeñ lu neex, jàkkaloo Yàlla, xel bi dara nekkul si lu mooy Yàlla, nga jàkkaloo moom julli ba pare, loo ko ñaan mën na la kaa may. Ndaxte président yi nga xam ne ñoo gën a suufee, waaw, nga xam ne, dégg nga, ndesi lañ am si nguur Yàlla gi. Suñ kontaan noonu si yow, xoola nga ñëw sol yére yu rafet, jàkkaarloo ñoom, tagg leen bañ kontaan, mën nañ laa may lu ne. Sagantuma Yàlla nag. Wala tatruki, wala tatruk, bul bàyyi, a seytaane, seytaane, yalabu, muy foxee, bi qalbika, si sa xol bi. Bul bàyyi seytaane ñëw dugg sa xol bi di ko foxee de. Wa yashgaluka, mu lay soxlaal, an salaatika, walis sa julli. Mu lay soxlaal leneen lu mooy sa julli gi. Naan la xalaatal njaboot gi, waaw, xalaatal dépasse bi, xalaatal xaalis bi, kooku mu la bëgg a yàqal sa julli gi de. Xatta yatmisa, bam faar, qalbaka, sa xol. Mu soxlaa la leneen ba walis julli gi, bam faar sa xol, ngay julli 100 at, mais julli gi du la jëriñ dara. Wa yaxrimaka, mu lay xeñ, min lazati anwaari solaati, si bànneexu leeru julli gi. Bànneexu leeru julli gi nag, su la ko seytaane xeñee, yaa lor sa bopp. Yonent bi su demaan ba sonn, danaan la, daf laan wax naan: "Bilaal, jógal nga noppal ñu si julli." Kon moom julli la daan noppaloo. Kon moom xam na lii leeru julli gi. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun xamuñ bànneexu leeru julli gi, dañ naan ngéej bàyyi julli sax, waaw, ndax noppalu. Ñaar yooyu wute na trop. Kii su sonnee julli lay noppaloo, kii sonn daw julli. Kon nag, fa alayka, maa ngi lay dénk, bi dawaamil xushuu'i, si, waaw, taqoo toroxlu, fiiha, si julli gi.
Maa ngi lay dénk nga taxoo toroxlu si julli gi. Julli daa soo si taxoo toroxlu, leer leer dana tàbbi sa xol. Leer gi nag su tàbbi sa xol, roy sa jëmm gi. Waaw, sa jëmm gi yëpp di leer, ku la gis naw la, ku la gis bëgg la, tere la mooy Yàlla yi, nga am ak jàmm sa borom, am ak jàmmu mbindeef yi, daal di texe sa àddina, texe sa laaxira, dee dugg àjjana, am sa ngërëmaane ak borom. Jullit ñooñu la Yàlla di wax naan radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm Yàlla, ndax la leen Yàlla santaane yépp ñang fa. Parce que lan? Yàlla da leen sant julli, ñu daal di julli, rafetal julli gi, am leeru julli, leeru julli gi roy seen yaram bi, ba yaram bi mënta mooy Yàlla, topp Yàlla lay def, ba Yàlla gërëm leen de. Fa innaha, naka julli, tanha, day tere, anil fahshaay, si wax ju ñaaw, wal munkari, ak wax ju bon de. Wax ju ñaaw, mbooloom wax ju bon, julli da koy tere. Su la bànneexu leeru julli duggee, bi sababil xushuu'i, si sababu toroxlu, sababu toroxlu gooy def noonu si julli gi, mooy yow yaa ngi loolu su tàbbi sa xol bi, da nga bàyyi mboolem yu bon yi. Ndax yow sooy julli da nga wax allahu akbar, Yàlla màgg, nga commencé jàng fatiha, nga ne alhamdulillahi rabbil alamina, sant Yàlla rek moo ko jee, moo ko yeyoo, moom mi borom jaami, arrahmaani rahim yi, nga jàpp ne moom rek moo la mën a yërëm, ndax mooy borom yërëmaane fii sa àddina ak si laaxira. Nga ne malik yawmi diini, mooy buuru bis penc, te xam nga ne ku nekk, waaw, moo ku nekk biir buuru bis penc du bàyyi, mooy buuri àddina. Kon moom lañ war a jublu. Nga ne iyyaaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, yow Yàlla, kon jaamu wala neen. Wa iyyaaka nasta'iinu, yow rek la ñuy sàkku ndimbal, doo sàkku ndimbal si keneen. Ndeysaan, ba nga ko waxee nag loolu ba pare nag, nga ne ihdina siraatal mustaqima, nga doog a ñaan sa soxla nag. Xam nga ne yow lu su faatee noonu rek, soo ko jëfee, sa àddina texe na, texe nga sa àddina, texe sa laaxira. Moo tax mi ne fa innahaa, na ko julli, tanhaa, dafay tere, anil fahshaa'i, si wax ju ñaaw, wal munkari, ak luñ sib de, mboolem luñ sib ak lu bon, julli toroxlu da koy tere. Waaye nag bi sababil xushuu'i, si sababu toroxlu, fiihaa, si julli gi. Kon nag fasta'id, na nga de, fasta'in, na nga dimbali ko billaahi, si Yàlla, innahu, na ko moom, xayru musta'anin, moo gën si ku ñu dimbali ko loole. Na nga ñaan Yàlla bam may la julli waaye toroxlu, su la ko mayee am nga lu gën de, ndaxte loolu ñu bëri mënuñ ko, ndaxte fii néew na ku julli ba pare te xalaatut dara si àddina, wala lu bëri si julli da koy xalaat si àddina. Kon ñaana Yàlla, Yàlla may la xol bi nga xam ne si julli si Yàlla rek lay jublu, ndax Yàlla moo gën si ku ñu dimbali ko. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.